Muy fédération bi, daayira yi, te seen njiit yi ma Jóob Jóob ak ñiy liggéey ak ñoom ñëpp. Sëriñ bi, Sëriñ Sidi Murtada Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, yàggal ko fii ba lu mu naal ci taalibe yëpp Yàlla may ko ko. Ñuy ñaanal Yàlla xalif général ku murid, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, Yàlla guddal fanam, may ko wér yaram, boo moom it nga xam ne lépp li nga xam ne maamam loolu la bëgg ci jamono ji, Yàlla may ko ko.
حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا لا ردا دون صوت عند سرسارا. لودنا بريد وان بلا سخات مسقاد لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى أبار مكرمة من أرت أنه في عجم من سارا. إن الذين إلى سرسار خرقسدوا زيارة الفرخ دارين أو سارا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, al xalifatul aam li tariqati muridi, di ko ñaanal baax sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba lépp lu mu yéene te liggéey ko fas yéene ko liggéeyal maam bi, sunu borom defal ko ci la kaw jortam. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Sidi Mbacke Gànnaar. Ku gis taxawaay bi nag da nga xam ne ñu ngi ci bis bu tedd, bis bu màgg, ñu nekk ci waajtaay wi. Màggaluk Sarsara nag bu nu ko waxee di màggal gu yaatu goo xam ne yaakaar naa ne taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci am ak taxawaay bi nga xam ne moom la ci waa doomi Mauritanie yi am, ay sénégalais yi nga xam ne ñoo fi nekk di ay taalibe Sëriñ Tuubaa, taxawaay bi ñu ci am yaatu na lool. Nga xam ne la 19 bii ñu tàmbali lan tàmbali woon màggal gi, fas yéene ko tëj le 25, muy màggal goo xam ne daanaka juróom-ñaari fan xaw ma juróom-benni fan. Waaye waa fédération bi di ko ànd ak Serigne Sidi Mbacke Gànnaar, di ko ànd ak mboolem délégation yi nga xam ne saa borom dogal dañuy jógee Sénégal di ñëw fii di amal liggéey Sëriñ Tuubaa. Waaye mu mel ne tey jii ci le 22 bi, incha Allah rabbi, ñu ngi fii ci musée national bi, fas yéene tëj te li nga xam ne mooy fas yéene teeru gan ñi, teral leen, sëriñ bi saafoonteeg ñoom. Buñ paree nag, incha Allah rabbi, suba ci le 23 bi ñu fas yéene fee bàyyi ko dem fële nga xam ne mooy Sarsara. Kon nag fii ci tey jii ci le 22 bi ci musée bi, lii moo fi am. Taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñëw, muy mboolem délégation yi, kuréel yi di jàng, nit ñi di sant Sëriñ Tuubaa, ñuy waxtaan Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi di saafonteeg taalibe yi, ñaanal leen ba nga xam ne incha Allah rabbi suba ak jàmm ñun ñëpp dana mën a waaj, mën a amale jawale fële nga xam ne mooy Sarsara. Sarsara nag bu nu fa demee, lanu fa yóbbu mooy la bayit ba Sëriñ Tuubaa waxoon ci xasida ga rek: inna lazina ila Sarsara xar xasadu siyaarati faaraqu daari daw sara. Fa séene dem siyaare ji jeexit ja nga xam ne moom la fa sëriñ bi bàyyi, ñu tànqaat ci loolu, nampat ci loolu, dundal sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax ci barab ya nga xam ne maanaam da sooy dunde sëriñ bi. Kon nag ku dem ba àgg ca barab boobu noonu, nga sellal te jaam fa Yàlla te profité fa ci li nga xam ne mooy liggéey Sëriñ Tuubaa bi.
Buñ ca jógee rek, incha Allah, ci la 25 bi mooy doon li nga xam ne mooy doon tëj ak Sarsara gi ci délégation yi nga xam ne ñooy jógewaat Sénégal ak ñi nga xam ne sëriñ bi ñoom la ko tudde ren, muy Cheikh Abdou Lahad ak njabootam, fas yéene bàyyi ko fële ca Sénégal, fas yéene ñëw fii nga xam ne mooy Mauritanie, ñu amal cérémonie bi incha Allah bi ci la 25 bi fële ca Maison des Jeunes, fas yéene tëj li nga xam ne mooy Sarsara gi ci édition 2026 bi. Kon daal sëñ Ablaye Yakhine, nga ànd ak Yakhine TV ak mboolem ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi, muy liggéey bu sell sell depuis ba nga xam ne ñëw nañ ba léegi, yéen a ngi taxaw liggéey bi. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal sëriñ bi kattanal leen te defal leen ndimbal ak tawféex ba li ngeen yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot. Kon nag mbokk yi, loolu rek la leen fi indoon. Incha Allah rabbi ngeen topp ñu ci yeneen bis yi ci kanam, incha Allah rabbi ñu amal li nga xam ne mooy liggéey Sarsara bi incha Allah rabbi. Kon ñu daal di àndandoo dugg ci biir visiter li nga xam ne mooy exposition bi ci mboolem mbokk taalibe incha Allah rabbi.
له رضا دون سخط عند صرصارا، حمدي وشكري لمن كل به صارا. له رضا دون سخط عند صرصارا، له ثنائي ورضواني بلا سخط، مسقاد لي من بني ديمان أنصار. لله كلي لدى آبار مكرمة، منها ارتحلنا وفيها جم من زارا. إن الذين إلى صرصار قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو سارا. إن الذين إلى صرصار قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو سارا. Mbakke, ci kàddu jëwriñ ci ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Di yeesalaat suñu njëbbal bu baax.
Ndeysaan.
Incha Allah di ànd ak yéen ci liggéey bi jaay Seydou Wujud. Ñu ngi sant bu baax ndax dañoo yàgg ñaan pour cadre bi ñu wax ñu dindi ko, ndax lu nit am lu dul taalibe amoo leneen.
Wallaay dëgg la.
Ñu xooluñu jàng yi ñu jàng tubaab wala yooyu amul solo. Li am solo mooy Sëñ Tuubaa jàppale gi ñu jàppale bay muy gis ñun leneen te mu niru dara te du dara lu dul taalibe. Ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke, di yeesalaat njëbbal gi di tuub. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum mbokk yi, damay tënk li ma wax rek ci arab. Ziyaara bi bari na ay ponk, waaye ponk bi mooy ponk bu njëkk bi, moom la ñuy tëj tey. Nit ki nag lu mu def dafa war a xool lan mooy njëriñam, njëriñ bi mu am ci liggéey boobu. Liggéey bi li ñuy gis ak li ñuy jàng ci muxaadara yi fi amoon léegi, muy conférence yi ak exposition yi, mooy li nga xam ni moom mooy tax ngëm gi gën a yokk ci Yàlla, gën a wàññeeku ci nit ki. Ñuy wakkirlu ci Yàlla, bëstandiku ci Yàlla, liggéeyal Yàlla, ngëm gi gën a yokku. Ñu aar xol yi, aaraat leen. Jigéen ñi xam nañu aar mooy pour bu njëkk. Ñu aar xol yi, aaraat leen ba ñu set. Kenn ku ne nangu sa moroom, kenn waaye kenn ku ne it ragal Yàlla rek. Yàlla moo jara ragal. Bu ñu fi jógee nag, kenn ku ne dafay xam ban soppiteef moo am ci yow, ci fànnu ihsaan, ci fànnu imaan, ci fànnu islaam. Loolu mooy njëriñ bi nga xam ne mooy njëriñ bi ñu war a jël ci conférence bi ñu dégg léegi ak ci exposition bi ñu nekkoon di leen di suivre ci jamono yi yëpp. Ñu ñaanal Yàlla nag ñi nga xam ne ñoom ñoo organiser lii, muy fédération bi, daayira yi, te seen njiit li ma Jóob Jóob ak ñi liggéey ak ñoom ñëpp, sëriñ bi Sëriñ Sidi Murtada Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, yàggal ko fii ba lu mu naal ci taalibe yëpp Yàlla may ko ko. Ñuy ñaanal Yàlla xalif général ku murid Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, Yàlla guddal fanam, may ko wér yaram, boo moom it nga xam ne lépp li nga xam ne maamam loolu la bëgg ci jamono ji, Yàlla may ko ko.
Waaw, sëriñ bi day fàttali ne cérémonie clôture bi fi ñu ko defee woon daaw fa lañ koy defee waat ren. Mu ngi nii jege fii lee lool, soriwul fii, ci benn tëli bi la. Nee na fa lañ koy defee waat ren. Ni délégation yi teel a ñëw ndax 16 heures, ndax kaddu yi mën a matale, jotaay bi mën a matale, ñu yeweeku balaa waxtu wa ñëpp delluwaat seeni dal, mën a noppalu. Waaw, kon dañuy jox Sëriñ Cheikh Fatim Fall Sëriñ Sërif Asan mu ñëw yëkkati kàddu yi soññee ni ko sëriñ bi bëggee.
Sëriñ Tuuba jaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ñu ngi nuyu sëriñ bi ak mbokki taalibe yi fi daje, di leen xamal ne leen màggalu ren jii dafa gën a yaatu ndax Cheikh Abdoul Ahad lañ ko tuddee, sëriñ Sidi, sëriñ Mourtala, sëriñ Touba, sëriñ maam Cheikh mii, sëriñ Assane Fall, Cheikh Ibra Fall. Moo tax sëriñ Sidi ne ko wax mënta ñàkk, faw nga wax. Sëriñ maam Cheikh mii rakk sëriñ Amdi Khady Fall la, ñoo bokk sëriñ Assane Fall. Kon nag ñu teewlu ko te déglu ko te mu ñaanal ñu ak yokko ak kàttan ak wér ci barkeb sa maam Cheikh Ibra Fall. Bisimilah.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Serigne Sidi Mbacke Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ndax fii ñu toog léegi la ni ma daal yëg naa ni mënoo ñàkk a wax. Loola lim ci jublu diggante sëñ Touba la ak Cheikh Ibra rek. Wax ji nag du bëri, moom daal ñun ñëpp daal nañu xam ni ni ñu war a toppe sëñ Sidi mii mooy ni maam Cheikh Ibra Fall toppe woon Serigne Touba rek, topp ci ginnaawam, bañ ko ne nañ doxe nii wala nañ waxe nii wala nañ nuñ war a def. Cheikh Ibra Fall daal ni mu toppe woon Serigne Touba, déglu ndigalam, te ay jëfe ay ndigalam, te musta nekk ci dara loo xamante ni bi Serigne Touba daf koy tere. Loolu nag taalibe yëpp ci lañ war a tënku. Buñ ko defee rek suñu àddina dana jàkk, suñu àllaaxira dana jàkk. Ñu ngi ñaan nag ci kàttanug Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima, Sëriñ Sidi mi suñ boroom gën koo taxawu, gën koo dëgëral. Liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi fi mu ko bëgg a jëme ci Mauritanie, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu yóbbu fa mbooloo mi yëpp ànd ak ñoom ci doole Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima. Li mu wax daal soññee gi mooy ñun ñëpp daal nañ tënku ci ginnaawam, di déglu ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Te xam naa ne buñ ko defee rek tawfeex rek lañ ciy jële, ndax fu baax rek la ñu jëme. Ñu ngi sant bu baax, tey gërëm, tey ñaan, ndax waxtu yi moo xaw a xat te mbir mi bett na ma lool, jàpp ma woon ne lii dana fi am. Sant nañ bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Fall, jërëjëf, bisimilah.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Kon waa presse bi nañu jëlee seeni caméra ci Cheikh Sidi Muxtaar.
Lépp luñ fi war a amalal sëriñ bi fii ci réew mi ak réew yi ci kanamam, ci bët gànnaar bi ba egg Makka ak Madina, yàlla nañ ko ko amalal, yàlla nañ ko liggéeyal ci boor yëpp, ci jéeri yi géej yi. Barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Ahmadul Xadim, barke Xaadimu Rasulillahi, barke asna Xadimi Rasulillahi, barke Xalili Rasulillahi, barke Habibi Rasulillahi, barke akbaru ayatillahi wa akbaru mujizaati rasulillahi.